Bikum réewum Sénégal jëflante gi muy jëflante ak réew yi nekk bitim réew ci wàlluk soldaar si. Accord yañ ca xaatim fañ koy négocier waat. Njiiti réew mi Jomaay Fay moo ko wax. Réew mi yéen a kaay yeggee ñu ko. Yor yor yéen a kaay ne mi ngi ko waxee démb ci bëccëg bi ñu jagleel soldaar si. L'Observateur ne soldaar si fa ñuy xamal mobilisation ngir JO Dakar 2026 bi. Démb nag seen bés boobu ñu leen jagleel ñoom soldaar si fañ ko xamal ci anam gu mucc ayib. Source A ne soldaar si ñooy partenaire u Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, 100 millions la ci gaay yi kaske fañ ko ca yëkkati. Ba tax Le Soleil yéen a kaay ne soldaar yi kay fa ñoo wàcc, ñu ngi ci terrain JO Dakar 2026 yooyu. Loolu lu baax la. Li baaxul ci Sénégal mooy li leen FMI wax te ñu bañ ko, mooy suñ bor bi nga xam ne fa bëri ba jéggi dayo. FMI biñ fi ñëwee wax Sénégal na ko fa ngeen a war a nangu léegi Sénégal ñu defal leen li ñuy wax restructurer seen bor bi, maanaam ngeen wane ne mënatu leen a fay, xattanu leen ko, réew mi daal fa nërmeelu. Su ko defee àdduna bi ñu xoo partenaire ñu dimbale leen, waaye bañ boobu ñu bañ moo tax fi mu toll nii bees bu mësta am ci li ñuy wax euro obligation bu réewum Sénégal. Docteur Seydi Bokoum mel ni ku naan Sénégal fa ñoo war a gërëm état bi, Jomaay ak Sonko, bañ bii ñu bañ ne duñ nangu ñu def loolu FMI sàkk woon si ñun, ndax buñ ko defoon erreur gënu koo mag. Moo tax keroog ca terra meeting ba Ousmane Sonko moo ko wax ne FMI loolu la ñu sàkk woon, ñun fa ñoo bañ ne duñ ko nangu. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan ko moo taxit fa ngeen a xam jafe-jafe xaalis, trésor beeg finance publique beeg yooyu, tension fa caa xam de. Ba tax mu ne Sénégal fañ ko écrasé ndax borom bu diis bi, ba tax FMI pareegut pour jàppale ñu. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne waa APR yi fa ñoo recadré Ousmane Sonko. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ku daan ko dóorëb dëkk fayu moo ko tasoon. Du Sonko fa leen a attaqué keroog seen terra meeting ba ñoom waa APR yi. Moo tax démb fañ koo tontu yi sa sàpp moom Ousmane Sonko, fañ koo dugg, fañ koo attaqué, bàyyi luñ ko dara. Yaw seetal kenn ca ñoom Amadou Mame Diop fa wax ne Ousmane Sonko moom bi mu dalee def politique ba léegi naka jekk fay juwaloo ak dëgg, maanaam fu dëgg xaw Sonko ca beneen wàll ba lay xaw. Loolu maanaam mooy ne du wax ko tu dëgg rek. Léegi ko yéen a kaay na ko yóbbu ñu fa de, waa APR yi fa ñoo dajji Ousmane Sonko la mu waxoon ca terra meeting ba benn par benn fañ ko wekki, moo xam lu jëm ci dette cachée bi, mbiru Prodac yi ak ñàkk mën a bokkam moom ci wote 2029 yi. Bu dee lu jëm ci dette cachée ba, bor buñ làq bi, Abdou Mbow nee na ko fa ngaa wax ne yow Sonko képp ku waxati na bor buñ nëbb amul Sénégal, Macky Sall nëbbut fi bor rek fañ lay tëj kaso. Man Abdou Mbow maa tey wax naa ko, nee naa bor buñ nëbb amul Sénégal, te li métti yëpp mooy 2029 yow mënoo bokk ci wote yi, éligible de, ndax mbiru Mame Mbaye Niang bi ak Raba Dara bi. Su fekkee daal seen ndaje moom ngeen doon amal am ngeen ci ndam, faa bëgg nga xam ne amoo ndam ci doxal réew mi. Fa caa yokk moom Abdou Mbow ne Jomaay ak Sonko nag ñoom ñaar ñëpp a yem, te seen ak xuloo ak seen ak juboo ñun suñ yoon newu ci. Li wéttewoo daal mooy fa ñoo xuloo te kenn nangu te wax sa morom na ko fa ñoo xuloo. Ayow Sonko bu demee bay attaqué conseil président ak ministre Abdourahmane Diouf ak Mimi, loolu kay mooy ne Jomaay la attaqué. Wal Fajri yéen a kaay na ko voilà, Jomaay moomu ngay wax fa nekk ci huwa fi mu toll nii, maanaam fa am problème, ndax njiitu jëwrinam yi Ousmane Sonko fa sàkku ci moom mu kaj ji dàq Abdourahmane Diouf mi nga xam ne amatul place ca seen wet, naka noonu ak Mimi Touré. Léegi nag ndax Jomaay dana ko def wala du ko def? Ibrahima Bakhoum xam-xam màcc ci wàllu politique ne yëf yi xam nga fan la nar a mujj ci mbir yu doy waar, situation yu compliqué. Ah Jomaay fi mu toll nii su dàqut Abdourahmane Diouf, dàqut Mimi Touré, tasut APR, ku weddi nag bor bu ñu nëbb amut fi, yoon woolu wut la. Su boobaa Jomaay su bañee def loolu yëpp Ousmane Sonko sant ko, su boobaa nit ñi fa ñu xam ne yëf yi kon ci Jomaay la, d'accordut ak Ousmane Sonko. Léegi su boobaa gouvernement boobu ministre yi naka la ñu mën a àndee di liggéey? Mbay Jonn njiital AFP ne njiit réew mi Jomaay fa war a jël ay responsabilité am. Sud Quotidien na neexul ba neexul waaye Jomaay fa am jafe-jafe ak partem bi Pastef, ndax waa Pastef lañ bëgg fi mu toll nii mooy allié yi nga xam ne fa ñuy yàq, fa ñu bëgg a tàqale Jomaay ak Sonko, Jomaay dàq leen. Léegi nag ndax dana ko def wala du ko def? L'Observateur na leen Abdourahmane Diouf moom ngeen di wax sax ne faa leen di wax li niru dëgg te du dëgg jëm ci ab marché universitaire bu ëpp 40 milliards boo xamante ne université bu Ndakaaru ak Gaston Berger ak yeneen université yi ku nekk fañ la caa war a jox ay milliards. Waaye marché boobu ba fi ñu wax ak yéen moom Abdourahmane Diouf signé wut ko ba ni mu fa bàyyeekoo na nag fa mu tukki woon moom Abdourahmane Diouf ni ki démb ba tey ci talaata ji fa war a dem sa Assemblée nationale, ndax dana wax nag ca coow li ko topp diggante mook Sonko. Li ci kanam rawul ay gët. Li rawut Source ay yéen a kaay mooy Xaadim Fay koo xam ne fa bokk ci cadre Pastef yi fañ koo kajji dàq DG bu ASP yi fa koo kajji ndax mbir yu garaaw yuñ feeñal ci moom ca rapport Cour des comptes ba. Waaye ca Source a fa ko weddi nee na Cour des comptes boobu tudd turam te njiital ASP bi fa ñoo yàgg a jàppante ñoom ñaar, nee na ko fa ngaa war a bàyyi di ñu menacé. Looloo tax mu mere ko mu ne te mer ca kàddu Ousmane Sonko ba tax fa ko tontu moom itamit mooy Mame Mbaye Niang. Ba tax L'évidence yéen a kaay na dawkat ba tontu na ba pare na fa caa boole nag provoqué wala Sonko, ndax fa wax ne rapport bi amut te ñëpp déggoon nañ ko fii mu taxaw moom Mame Mbaye Niang, ñu tàllal ko micro mu ne rapport bi am na, waaye bërki démb fa waxaat ne rapport bi amut ba pare na Sonko doo mën a bokk ci wote yi di ñëw 2029. Léegi ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Badara Gadiaga xàttekat ba fa koo bàyyi bàyyi bu négandi ko takkal ko bracelet électronique, waaye procureur ba fa bañ ba tax Badara Gadiaga génnu de fay des ca kaso ga. Procureur fa def appel. Réew mi yéen a kaay ne Pape Malick Ndour moom démb fañ koo takkal bracelet électronique ba lamba. Ba tey yéen a kaay bi ne Nicolas Sarkozy ki fi nekkoon njiit réew bu France te ñu tëjoon ko kaso moom it fañ koo bàyyi bàyyi bu négandiku xamul weer sax ca kaso ga. Li xam Sénégal nag mooy.
Rapport bu garaaw bu ARCOP fa feeñal ay tooxi doona ci ay marché yu bëri ci réew mi. Libération ne bokk na ca audit ci marché yoo xam ne fañ koo xamaloon ca 2023 lu ëpp 141 milliards yoo xam ne fa rëcc, gaa yi xamuñ fu mu xaw. Ba tey ci rapport ARCOP ba fa ñoo tudd tamit ab marché bu ëpp 10 milliards ak 3 ca SONES yu yéen kaay ba leeral. Info yéen kaay moom fa leeral ne fitna ji nga xam ne moo doon am ci stade yi footballu Sénégal yi fa dellusiwaat ba tax stade bu Ngor fañ koo tëj lépp ndax fitna ci jongante football yi. Loolu baaxut. Laneen lu baaxut mooy fitna ja am ca réewu Mali, robel ya nga xam ne ña ngay ruumandaat naan fa ñu nangu réew maak fa ñu dal ca Bamako bolokis ak gis nga loolu narta baax ca port bu Ndakaaru ndax bëri na lu fay jógee ca port ba Mali la jëm. Turbine yéen kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur na ko man waxuma sax port bu Ndakaaru waaye fitna jooju robel yooyu baaxut ci réewum Sénégal ndax Sénégal ak Mali fa ñoo sës rëkk wàllu kaaraange, wàllu koom-koom, loolu yëpp fa cee nar a jur ay gàllankoor. Te Xolof Njaay fay wax naan xaw xay moom féeg yaa ngi koy dégg muccoo ca ndax xay du yem ci boppu borom. Kon ñun ñëpp fa ñoo war a ñaan Yàlla fitna ja am ci réewum Mali mu gaaw jeex ñu jëlee fa robel ya ndax robel yi bu ñu demee ba nangu réewum Mali loolu du baax ci réew yi nga xamante ne ñoo wër Mali.